La ilaha illallah.
Nga xam ne man Yàlla man maa ko xéewalaloon seen bàyyi. Xéewal yi mooy man maa muusaloon seen bàyyi si Firawna ba Firawna rayu leen.
Man tamit maa leen musal si géej gi ba labal Firawna, yéen ngeen mucc. Ba tey tamit maa leen wàcceel niir woo xam ne nii moom moo leen di keral ba naaj wi di leen lakk. Mu ne loolu yëpp dama leen ko defal pour ngeen topp ma, pour ngeen sant ma, waaye da ngeen maa mooy topp leen ma, sant leen ma. Bàyyi mu ne Yàlla wax na fukki xéewal yoo xam ne nii xéewaloon na ko banni Israila si saar bii nii. Waaye bi mu leen xéewalalee fukki xéewal, banni Israila dañ koo fayee fukki ñaawteef, Yàlla timin tegal leen si fukki mbugal. Yàlla xéewalal na leen fukki xéewal, ñoom ñu fayee ko fukki ñaawteef, Yàlla fay leen fukki mbugal. Nee na fukki xéewal yëpp ak fukki ñaawteef yi ñu def yëpp ak fukki mbugal yi ñu leen def yëpp mu ngi si bopp saar bii nii. Waaye boo demee si Asiya bi dafay wax mu ne fukki xéewal yi mooy Yàlla xéewalal na seen baay ba Firawna rayut leen, Yàlla xéewalal na seen baay ba biñ labalee Firawna ñoom dañoo mucc, Yàlla xéewalal na leen ker, Yàlla baal na leen, Yàlla jéggal na leen, Yàlla jox na leen téere, jox na Muusa doj boo xam ne ni bu ko dóoree mu génnee ndox, dana leen dekkil gannaaw bi ngeen deexee, wàccee na si yéen man na ak zalwa. Fukki yooyu noonu mooy yi nga xam ne Yàlla xéewalal na ko waa banni Israila. Waaye ñoom biñ leen xéewalale fukki xéewal yooyu, fukki ñaawteef lañ ko fayee. Ñaawteef yi mooy dañoo wax ne samihna wa asayna, dañoo waroon wax ne samihna wa ataxna, waaye ñoom dañoo wax samihna wa asayna, mooy dégg nañ ba pare. Mooy beneen bi mooy jàpp gi ñu jàppoon yëkk wi di ko jaamu, jàpp ne moom mooy Yàlla. Wax nañ Muusa timin, Muusa xéewalal yu mu leen def yépp mujjuñ si wax ko dara lu dul wan ñu Yàlla jaxran. Beneen bi mu ne sensé nañ seeni wax, sensé seeni digal yi nga xam ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla digal loolu na leen ko. Mu ne beneen bi timin dem nañ ba si kanam ñu wax Muusa ne ko ñun daal mënatuñoo muñ si benn ñam wi rek. Mu ne timin sensé nañ waxi Yàlla, dëddu nañ Yàlla gannaaw bi nga xamee ne ni dëgg dikk na, ñu xam ne lii dëgg la ñu dëddu ko. Mu ne timin wowal nañ seen xol, weddi nañ kaawteefi Yàlla yi, waaye rey nañ timin yonent yoo xam ne nii reyuñ leen si dëgg. Yàlla xéewal na leen fukki xéewal, ñoom ñu fayee fukki ñaawteef, fukki ñaawteef yoo noonu lañ fayee. Waaye Yàlla tegal leen si fukki mbugal, fukki mbugal yi Yàlla mbugal na leen, wàcce ne si ñoom maskana alayhi, wàcce na si ñoom xaddab minallaay mooy mer ak Yàlla, digal na leen timin ñuy joxe galak, digal na leen ñu ray seen bopp. Yàlla soppi na si ñoom ñenn ñu nekk golo, Yàlla soppi na ñeneen si ñoom ñu nekk mbanxu. Yàlla wàcce mbugal seen kaw, wàcce dënn seen kaw. Li nga xam ne timin ñam yëpp dafa daganoon si ñoom, Yàlla xam yeneen ñam yoo xam ne ni daf ko xaraamal si ñoom. Kon fukki xéewal la leen Yàlla jox, ñoom ñu fayee ko fukki ñaawteef, Yàlla mbugal leen fukki mbugal yooyu noonu. Bàyyi mu ne yahud yi nga xam ne nag dañoo jamono àndante yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it Yàlla xéewalal na leen fukki xéewal, ñu fayee ko fukki ñaawteef, Yàlla mbugal leen fukki mbugal. Mu ne lu tax nag ñi nettali si fa bii nii mooy yahud yi ñoom dañoo jàppoon ne seen bàyyi dañoo jub ba ñuy sellal seen bàyyi, moo tax topp ñu woon Yàlla, waaye dañ doon sellal seen bàyyi, bàyyi Yàlla, yaakaar ne seen bàyyi dafa jub te fekk seen bàyyi jubuñu woon. Mu ne loolu moo tax ñu nettali xissa bii nii. Yàlla na leen uskurooni nixmati lati an'amtu alaykum. Yàlla ne wa awfoo na ngeen matal bi ahdi sama kóllëre. Yahuud yi matal leen sama kóllëre, uufi ma matal man Yàlla bi ahdikum si sama si kóllëre gi ma kóllërante ak yéen. Yàlla wax na yahuud yi na leen matal leen kóllëre gi, mooy topp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waxoon na sa gannaaw ne jàppante naag wa ma yudilu bi ila alfasiqin allazina yanqusuuna ahadallahi min ba'di misaaqi, allazina yanqusuuna ahadallahi min ba'di misaaqi. Yàlla dafay faslanteeg nit ñi ñetti kóllëre. Mu ne faslante naag nit ñëpp sa ëzal ne alastum bi rabbikum, ñoom ñëpp ñu waxaaloo balee. Mu ne faslante naag yonent yi na leen boo leen dajeeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ngeen ko gëm, na ngeen ko topp. Mu ne ñoom ñëpp ñu topp kóllëre bopp. Mu ne tamit faslante naag borom xam-xam yi na leen na ngeen fexe ba leeral téere Yàlla bi. Waaye mu ne yahuud yi ñoom dañoo fecc kóllëre boobu noonu nga xam ne Yàlla kóllëre wante woon na ko ak ñoom pour ñu leeral téere bi. Yahuud yi xam nañ xam-xam, xam nañ dikk ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne dëgg la, waaye dañ koo teggi. Waaye nasaraan yi ñoom xaasatan ñoom dañoo xamut, dañoo réer. Moo tax Yàlla ne wa iyaaya man dong fattaqu farhabooni, na ngeen ma ragal, man dong ngeen war a ragal, bàyyi seen bàyyi yi ngeen di sellal te jubli si man, sellal ma man Yàlla. Wa aminoon na ngeen gëm yéen yahuud yi bi ma ansaltu si li nga xam ne nii wàcce naa ko te mooy alquran, musaddiqan ngeen di dëggal li ma mahakum Li ànd ak moom mi Tawreet ak lépp loo xam ne dafa jublu tawrit, lépp loo xam ne dafay woote si tawhid. Cheikh Tidiane laaj nañ ko tawhid, mu ne imtisaalil awamiri wajtinaabi nawaahi fi zahir wal batini min aysi yarda la min aysi tarda. Wax na tamit isa kaana waaxidu wa mul wahadatun fa sama isnaani ayna tawhid. Mu ne wala takunu, bu leen nekk yéen yahudi yi, awala kaafirin, di njël ba nag ñi génn topp bi si moom. Wala tastaro, bu leen jandee wala bu leen soppee bi ayaati yi si sama kaawteef man Yàlla samanan njëg xalilan gu néew. Bu leen jël sama kaawteef yi ba pare di ko jandee njëg gu néew. Fële waxoon na la ne la ñoom dañoo jaay njub ba pare jandee ko leer, dañoo jaay njub ba pare jandee ko lëndëm. Waaye fii dañoo jaay kaawteef yi Yàlla yi ba pare jandee ko njëg gu ndaw. Pour nga xam ñoom liñ joxe ak liñ leen jox, fu baa bi dugg rek ñoom loolu lañ joxe. Fële daf ne bil huda, huda lañ joxe jël njub. Fii daf ne bil ayaati, aaya yi lañ joxe ba pare jël samanan xalilan. Mu ne wa iyaaya, man dong, fattaqooni, ngeen war a ragal. Wala talbisoo, bu leen sanse, wala talbisoo, bu leen jaxase yéen yahuudi alxaqu dëgg, dëgg gi nga xam ne wàcc na si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ko jaxase bil baatili si caaxaan. Bu leen jël dëgg ba pare da ko jaxase ak caaxaan. Wala taktumu, bu leen nëbbu alxaq dëgg. Wa antum, te yéen de taxlamuuna, xam ngeen ne loolu dëgg la. Ngeen gis dëgg ba pare teg si seen tànk yi ne lii du dëgg. Yàlla na bu leen def lool. Mu ne wa aqimu, na ngeen taxawal asalaatu julli, waatu, na ngeen joxe asakaata asaka, war ko na ngeen rukkoo maa raakiina, ànd ak way rukkoo yi. Yàlla mu ngi déglu foofu joxe julli, mooy taxawal julli, joxe asaka xat mu nekk, taxawa rukkoo timin ànd ak way rukkoo yi. Rukkoo la wax ànd ak way rukkoo yi, waaye mooy julli ànd ak way julli. Du ne da ngay dikk taxaw ba nit ñi di rukkoo rek nga taxaw rukkoo, waaye mooy julli leen ànd ak way julli ñi. Bàyyi mu ne foofu tamit dinañ bàyyi xel ne julli si mbooloo moo gën julli kenn, ndax bi ñuy jàng faate dañ ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu ne dañoo wax ne ñun yow dong la ñuy jaamu, yow dong la ñuy dimbanikoo. Mu ne su fekkoon julli kenn la ñuy wax, kon dañ naan iyyaka ahbadu, waaye diñ wax iyyaka na'budu. Fii tamit daf ne na nga rukkoo ànd ak way rukkoo yi, mooy na nga julli ànd ak way julli yi. Mu digal leen nag na leen na ngeen julli comme ni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ak saabaam yi. Waaye Baay wax na fa in asal aqyaawu faqad fal aqdaamu daiman ala sunnati lhaadi ala alxayri mahyihi nusalli kama kaana nabi musalliyan nazomu kasaka naxfu sabilu sumaydahin wa nunfiqu la nubqi nuridu siratuhu naajjul ka hajjul asimi mutabai nukariru haqqan la ilaha siwa allazi lahu alxalqu wal amru asimun mutamai alayhi salatullahi suma salaamuhu wa alin wa sabin asimin musarai. Mu ne su fekkee ni dajeeg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jafe na, ñun danañ jël si suñ tànk teg ko si yoonu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dañuy julli comme ni yonentu doon jullee, waaye dañuy dundale suñ xalal comme ni yonentu doon dundalee, te dundale goog noonu ragaluñ si ñàkk. Lu tax nag ñu koy def? Ngir xeeñ ci yoonu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy xaj timin comme ni yonentu sallallahu alayhi wa sallam doon xajee, waaye nag danañ baamtu ne xamul benn buur bi ñuy jaamu si dëgg, Yàlla rek lañ war a jaamu, moom mi nga xam ne mooy borom mbir yi, mooy borom bindeef yi. Mu ne Yàlla digal na yahood yi na leen julli leen ànd ak way julli ñi, joxe leen xasaka comme ni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ak ni nga xam ne noonu la sahaaba yi daan jullee. Mu ne yahood yi nag bu nit ñëwee si ñoom di leen laaj diine yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee jullit nga dañ naan la saxal si diine ji, diine ji dëgg la, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la. Su fekkee ni timit koo xam ne du wut seen mbokk la, dañ naan ko saxal si diine yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saxal si yonentu bi, diineem ji dëgg la, moom it dëgg la. Waaye su fekkee koo xam ne ni seen famille la bokk, dañ naan ko diineem ji du dëgg, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du dëgg. Ñoom seen mbokk yi la ñuy xaaye pour ñu topp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñeneen ñi topp yonentu bi ñoom nangu nañ ñu topp yonentu bi, waaye lu bokk seen askan bëgguñ kenn topp si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ataamuruuna, ndax da ngeen di digle yéen yahuud yi annaasa nit ñi bil birri si mbaax, wa tansawna ngeen di fàtte anfusakum seeni bopp, wa antum te yéen tatloona jàng ngeen alkitaaba téere bi mi Tawraat, jàng ngeen Tawraat, dégg ngeen dëxal yi fa Yàlla def, waaye seen wax dafa wuute ak foofu tamit seen jëf.
Moo tax hakim bi ne ya ayuha rajulu muallimun xayruhu alla li nafsika kaana za taallumin la tanu anil xalqi wa taati mislu aarun alayka iza faalta azimun. Mu ne yow mi nga xam ne borom xam-xam nga, yaa ngi waar nit ñi ba pare di fàtte sa bopp. Mu ne lan moo tax ngay fàtte sa bopp? Loolu gàcc gu mag la. Mooy la alquran di wax ne kabura muqata indallahi an taqulu ma la tafaaluuna. Yow yaa ngi waar nit ñi, di leen tere lu bon, di leen digal lu baax, te yow li nga leen di tere bàyyoo ko, li nga leen di digal timin jiituwoo leen si. Mu ne wa antum te yéen tatloona jàng ngeen kitaaba téere bi mooy Tawraat ak timin dëhël yi nga xam ne Tawraat indi woon na ko, ngeen wuuteeg wax yooyu yëpp. Afala taaxiloona, lu tax doo leen xelu ba del si si man Yàlla? Wastaayinu, na ngeen dimbaliko bi sabri si muñ. Muñ nag mooy nga tëj sa bakkan bi si lépp loo xam ne sa bakkan bi daf ko sib. Wasalaate ak julli. Bàyyi mu ne fii Yàlla tudd na julli, beral ko moom kenn ngir màggaay ak julli. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne bis bu demee ba sonn wala mu nekk si xat-xat, dafay jóg julli ñaari rakka. Mu ne looloo tax nag Yàlla digal yahood yi pour ñu julli, ndax xam ne ne yahood yi dañoo bañ lislaam te dañoo bëgg timin riyaasa, mooy dañoo bëgg nguur. Yàlla digle na muñ, mu ne digle na koor timin ndax dafay dammu bànneex. Mu ne digle na julli ndax dafay indi xusoo, mooy toroxlu. Mu ne wa innaha, naka moom julli nag, la kabiratun, aji diis la, illa la alal xaasiina, lu dul si ñi nga xam ne ni dañoo ragal Yàlla. Mu ne julli dafa diis, waaye si ñim diisul mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla lay melal foofu. Mu ne allazina mooy ñi nga xam ne yasunoona danañu wóolu annahum nako ñoom mu laaxoona woy daje lañ rabbihim seeni borom. Mu ne ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne wóolu nañ ne danañ dajeeg seen borom bis penc. Wa annahum nako ñoom raajoona way dellu lañ ilay si Yàlla, danañ dellu tamit si Yàlla, Yàlla fay leen jëf ji nga xam ne nii moom lañ doon jëf. Mu delluwaat mu ne yaa bani israila, hee yéen bani israila, uskuroo na ngeen fàttaliku nixmatiya xéewal allati bi nga xam ne anamtu xéewal naa aleykum si yéen. Fàttaliku leen xéewal gi nga xam ne man maa leen ko xéewaleen. Wa inni naka man faddaltukum maa gën a la seen bàyyi alal alamina si seen niti jamono. Man maa jël seen bàyyi ñu gën si mbooleem ñu doon dundal seen jamono. Wattaqoo yawman, wattaqoo na ngeen ragal yawman bis laa tujisi du fay nafsun bakkan han nafsin walis bakkan say an dara. Na ngeen ragal bis bi nga xam ne benn bakkan du jëriñ moromam dara, kenn ku nekk sa jëf rek moo la fay jëriñ. Yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man atallaha bi qalbin salimin. Te bis boobu noonu mooy yowmal xiyaam. Mu ne wala yaqbalu du nangu minu si moom min ha tukkee si moom safaatan ak ramu. Su boobaa tamit yéeféer yi diñ leen ramu, kenn du leen mën a dimbale. Ñoom sax ñoom ñoo ñu mujj wax ne fama lanaa min safiin, déet da ñeexal ku ñuy rammu. Buñ demee ba dugg safara, Yàlla dafay taxaw buntu safara rek ne maa salakakum fi saqar. Ñoom ñooy tontu lépp. Yàlla bu ne maa salakakum fi saqar, ñu ne qaalu lam naku minal musallina walam naku nut'imu miskinan wa kunna naqudu maa qaa'idina wa kunna nukazibu bi yawmi diini hatta atina yaqini. Ñu teg si ne fama tanfaul safaatu saafiina. Kon ñoom ñoo dàq sax ku leen dimbale pour di leen rambu, waaye xam nañ ne foofu kenn du leen rambu, waaye seen jëf rek moom moo lay fay jëriñ. Mu ne wala yoo xus deful jàpp minu si moom àdduloon ak jot, walaawum déet ñoom yun saroona ñu leen di dimbale, déet ñu leen di dimbale bañ mën a peeg mbugalam Yàlla. Mu ne wa is anjaynaakum, fàttaliku leen tamit bi ma leen musalee mina alil Firawna si ñooñi Firawna yi, yasumunakum yoo xam ne danañ leen mbugal sool asaabi gën saa ñaawi si mbugal. Liñ doon def mooy yu sabiyoona danañu rendi abnaakum seen doom yu góor yi, wa yastaayoona ñiy jéggal nisaakum seeni jigéen ñi. Dañ daan rendi góor ñi di jéggal jigéen ñi. Mu ne nag benn kaay na benn njabarkat si banni Israila dafa gis ku judd si banni Israila koo xam ne moo war a donn nguur ak Firawna gi yépp. Mu ne wa fi zalika aji nekk na si loolu balaa un nattu min rabbikam bu tukkee si borom bi alazimu bu màgg, wala nga ne balaa un mbégte min rabbikum bu tukkee si borom bi alazimu bu màgg. Balaa dana firi nattu, dana firi timin mbugal. Mu ne wa is farax naa bañ tàqale bikum si yéen albaxra géej gi, fa anjaynaakum ñu musal seen bàyyi ba labuñ. Wa axrax naa ñu labal aala Firawna, ñooñ Firawna, ñu labal Firawna ak képp koo xam ne nii dafa àndoon ak Firawna.
Wa antum te yéen de tansuroona way gis ngeen lool. Wa is waat naa bañ daxalee Musa arbaina laylatan, 40 guddi, 40 guddi yoo xam ne ni dañ koo dëxal Musa pour ñu jox ko Tawraat. Su may taqastum, ñoom ñu jàpp nag alxij la yëkk wi, ñoom ñu jàpp yëkk wi da ko jaamu. Musa Samir moo def lool. Bàyyi mu ne gis nga xikma bu nekk foofu. Mu ne Musa mi nga xam ne yonentu Yàlla la, ki gën a bon si nit ñi moo ko yar, mooy Firawna, moom mu nekk mu bokk si yonentu yi ba bokk si ulul asmi yi. Mu ne waaye xoolal Musa Samir mi, Jibril moo ko yar, mooy ki gën si malaaka yi, te koog noonu moo gën a yées si nit ñi, ndax moom moo jàppoon banni Israël bi Musa tukkee mu dikki da leen jaamuloo benn nag. Mu ne kon nga xam ne ku bon mën naa yar ku baax, waaye ku baax tamit mun naa yar nit mu bon. Mu ne wa antum te yéen saalimuuna woy tooñ ngeen, su ma afaw naa topp ñu jéggal ankum si yéen, topp ñu jéggal leen bàkkaar boobu noonu nga xam ne defoon ngeen ko, mooy jaamu yëkk wi. Min baadi zalika si gannaaw loolu, laalakum xëy na yéen tazakkuroona ngeen sant Yàlla. Wa is atay naa bañ joxe Musa alkitaaba téere bi, wal furqaana ak lii fasala téere bi, mooy firi tafsir, mooy firi Tawraat bi, laalakum xëy na yéen taxtu doona ngeen jub. Wa is qaala ba mu waxee Musa li qawmi ñaal nitam ñi, yaa qawmi yéen samay nit, innakum naka yéen salamtum tooj ngeen anfusukum seen bopp, bi tiqaasikum xijla si jàpp wi ngeen jàpp yëkk wi def ne moom Yàlla la. Léegi nag lii xew mooy fa tuuboo na ngeen tuub ilaa baarikum jëm si seen Yàlla yi, faxtulu na ngeen rey anfusukum seeni bopp. Mooy jàpp ngeen yëkk wi ne mooy Yàlla, ba yéen a ngi jaamu Yàlla di jaamu yëkk wi. Léegi nag na ngeen tuub. Noo leen di tuubee nag mooy da ngeen di rey seen bopp ngir bàkkaar boobu noonu nga xam ne def ngeen ko. Mu ne bi mu defee lool, yërmande jaar seen diggante, ñoom kenn mënul see jàkkaarloog moromam rey ko. Waaye Yàlla dafa wàccee benn lëndëm ba kenn du gis moromam, ñii rayante ba rayante seen biir 70,000. Ñu ne na fa taaba mu nangu aleykum si yéen. Biñ defee lool si la Yàlla nangu seen tuub gi. Innahu naka moom Yàlla huwa moom tawaabun mooy tuubaakoon, rahimun mooy jéggalekat. Yàlla danañ ko wax tawaab, waaye diñ ko wax taahib. Taahibun moom jaam lañ koy wax, waaye jaam bi tamit danañ ko wax taahibun, danañ ko wax tawaabun. Lu tax ñu koy wax tawaabun mooy bëri tuub gi muy tuub moo tax ñu koy wax tawaabun. Waaye taahibun mooy tuubaakoon. Yàlla kon danañ ko wax tawaabun, waaye duñ ko wax taahibun. Bàyyi mu ne si aaye bii nag si la ñuy xamee xissa bani Israila ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Firawna. Mu ne Firawna bi nga xam ne mooy jamono wante woon ak Muusa mu ngi tudd Mashab Ibnu Rayaan. Mu ne xam na tamit ñu wax ne Walid Ibnu Mashab la tudd. Mu ne dafa buur la nekk Misra, toog 40 at yoo xam ne nii boppam sax mostu métti, mosul feebar, waaye bis bu nekk daan na lekk gëlëm moom kenn. Dana toog 40 fan yoo xam ne nii du dem duus. Mu ne loolu yëpp Yàlla daf ko def pour jay ko rek, waaye moom Yàlla daf ko jay mu jayu. Ndax am na ñoo xam ne bu leen Yàlla jayee duñ jayu, waaye moom Yàlla daf ko jay ba pare mu jayu. Bi mu defee loolu, gaa yi woote ko na ko dëgg-dëgg fi mu nekk nii nag war ngaa dépassé maqaamaam jaam, waaye war ngaa woote na yow yaay Yàlla. Si la toog mu woote na ma allimtu lakum min ilaahi xayri, xamalu ma leen beneen Yàlla ku dul man. Waaye bi mu toogee ba mu yàgg, xam naa mu yëgaat maqaama bi, mu woote lu gën a kaw lool. Mu ne anna rabbukumul axla, man sax man maay seen Yàlla bu kawe bi. Waaye gis nga moom ni mu def ba woote ilaahiya. Booy xool Namrod timin loolu la def ba woote ilaahiya. Dafa toog 40 at feebarut, dara jotul ko. Jibril soppaliku jëmm doomu aadama dikk na ko dëgg-dëgg yow yaay Yàlla, wooteel ilaahiya. Moom it si la dikk woote ilaahiya. Waaye gis nga yoo boobu noonu ñu passé woon, gaa yi doon wax naan, yéefir yi doon wax naan Yàlla dafa ñàkk fayda, waatu si dara, ndax da waat si yoo bu ndaw bii nii. Ñoom seen buur boobu noonu yoo moom moo ko rey, ndax yoo bi dafa dikk di nekk si nopp yi di yëngatu. Mu jël benn bëkk néegam teg ko si peggam ne ko bu yoo bi dalee rek nga mbéj. Bëkk néeg baa ngi koy dóor te moom yëgul na bëkk néeg baa ngi koy dóor. Bu dalee rek waaye dóor lex bi. Mu toog toog ba si kanam, yoo bi dugg si biir bopp bi di riit. Mu ne léegi nañ ko daggal bopp bi, ñu monteel ko bopp boo xam ne wurus lay doon. Muy laajte ku gën a gaaw. Léegi ñu dem nàmm jaas ji bam ñaw, moo ko mujj rey. Waaye gis nga Firawna tamit ba ko loolu dalee, Moom na dafa toog moom Firawna mu gént, mu ne dafa gént safara génne si këri banni Israël, lakk seen kër yi ba lakkaale paleen bi. Bi mu xëyee nag mu laaj ko ñi nga xam ne ñooy njabarkat ñi. Booy xool woyu yu dëgg dañuy ànd ak borom xam-xam yi, dañuy ànd ak timin njabarkat ñi. Buur yi timin dañuy soxla borom xam-xam, dañuy soxla njabarkat. Bi mu xëyee laaj njabarkat yi, njabarkat yi na ko ki nar a doon sa nguur gi nii si banni Israël lay bokk. Mu ne leen déedéet, loolu munti nekk, banni Israël di sama jaam, ñoom ñu bëgg ma doon. Si saasira mu rey 20,000 nit yoo xam ne ni ay xale lañ. Pare wax soldaar yi na leen dee leen dugg dëkk bi, foo leen gis góor gu judd rek ngeen rey ko, bu dee jigéen la ngeen jéggal ko. Continué na loolu ba rey si 90,000 nit ñoo xam ne ni ñoom ñëpp daf leen rey. Waaye dafa amoon xatam jéggal, xat mi mu rey, xat mi mu bale, xat mi mu doon bale si la Haaruna juddu, waaye xat mi mu doon rey si la yonentu Yàlla Muusa juddu. Bàyyi mu ne ndeke loolu yëpp pays Yàlla bi mu ngi wax ak Firawna ne ko kii donn sa nguur gi, waxuñ si banni Israël lay juddoo sax, waaye yow yaa koy yar sa pale bi ba màgg ba pare mu toroxal la, te li lay naqadi sa àdduna yëpp si moom lay jógee. Mu ne bi nga xamee ni ne nag Yàlla toroxal na Firawna ba pare, Muusa dafa sàkku si Yàlla pour Yàlla jox ko téere, pour mu jox ko téere boo xam ne nii dafay xam si téere bi xalaal ak xaraam, lu dagan ak lu xaraam, loo xam ne dafay xam tere, dafay xam baay, pour nga xam ne si lay jubalee banni Israël. Bi mu paree Yàlla digal ko ne ko dangay woor 40 fan. Mu ne Muusa woor 40 fan yoo xam ne dafay boole guddi ak bëccëg yoo xam ne nii du dog. Bàyyi mu ne loolu buñ ko nattalee suñ koor mooy nekk 80 fan yoo xam ne ni Muusa dogul. Mu ne waaye bi nga xamee ne nii nag Muusa dafa jog di sàkku ji Xadir pour am xam-xam yi mu koy laaj, wala mu ànd ak moom si tukkeem boobu noonu si sooratu Kahfi. Mu ne bi mu ànd ak moom benn jour rek Muusa dafa xiifa xiifa xiif ba naan atina qadaana laqad laqina min safarina haza nasaba. Mu ne boobu lu tax? Mu ne bi muy ñàkk xiif boobu dafa jàkkaarloog pays Yàlla bi, waaye bi mu demee ba bàyyi pays Yàlla bi jàkkaarloog nit rek si la ko xiif dikkalee ba muy wax naan laqad laqina min safarina haza nasaba. Bàyyi ne loolu nag mooy cosaanal xalwa 40 fan, xalwa 3 fan. Mu ne mooy yonentu Yàlla Yaxya fi ko Yàlla waxee na ko salaasa ayaami illa ramsa. Mu ne xalwa 7 fan mooy sab'a layaali wa samaniyata ayaamu usuma. Mu ne moo tax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne sellal na bakkanam bi 40 fan, Yàlla dana wàcce si xolam bi xam-xamu hikma, waaye dana roy timin si làmmiñam ba muy wax hikma. Nee na loolu mu ngi jógee si yonentu Yàlla Muusa miñ digaloon pour mu woor 40 fan ñu door koo jox téere boobu noonu. Mu ne wa is qultum, bañ waxee ñun Yàlla, yaa Muusa, yow Muusa, lan nu'mina, diñ gëm. Ñoom bani Israila ñoo wax Muusa ne ko lan nu'minu lakka, lan nu'minu, diñ la gëm, lakka ñaal la, hatta nara, lu dul nga wan ñu allahu Yàlla jahratan si janoo. Mu ne lu dul nga wan ñu Yàlla ñu gis ko si janoo. Faaxasu mu jàpp leen asaayiqatu mbugal ba, wa antum te yéen tan suroona yéen a koy gis. Suma baas naakum topp mu dekki leen min ba'di mawtikum gannaaw bu ñu leen reyee, la'allakum tazakkuroona ngir ngeen fàttaliku. Wa anzalna wàcce na ñun Yàlla aleykum si yéen alxamaama niir, ñun ñoo wàcce si yéen niir. Wa anzalna wàcce nañ ba tey aleykum si yéen alman aman wa zalwa tarjuman, ñi ne tóoru zina. Kenn ku nekk wax na qualité lekk yooyu noonu, waaye daal mooy lekk yoo xam ne dafay jógee si asamaan rek ñëw tege ñu lekk ba suur mu demaat. Yàlla ne kuloo na ngeen lekk minal tayyibaati gën saa teey si wërsëg, maa rasaxnaakum li nga xam ne nii wërsëgal naa leen ko. Yàlla ne leen bu lekk gi wàccee nag na ngeen lekk ba suur, waaye bu leen denc. Waaye ñoom ñu xër rek commencé di denc. Yàlla arrêté xewal goo nga xam ne nii xewalal na leen ko. Mu ne wama zalam naa tooñuñ ma man Yàlla, walakin lu fi nekk kaanoo tooñ, kaanoo nekk nañ anfusukum seeni bopp, yes la mën a lañ tooñ, yes la mën a tooñ nañ anfusuhum seen bopp. Mu ne duhul ne man Yàlla lañ tooñ, waaye seen bopp lañ tooñ. Wa isqul naa na nga fàttaliku, wa isqul naa bañ waxee udxul dugg leen haazil qaryata si dëkk bi nii te mooy baytul maqadis. Bi leen Yàlla waxee na leen na ngeen dugg baytul maqadis, mu ne fa kuloo na ngeen nekk min haa si moom hay su sextum waxtu wum leen soobee raq dan gën saa naat si dund. Wadaquloo na ngeen dugg Baabal sujjudan baaban si bunt bi sajadan ngeen di sujjoot. Waquulu na ngeen wax xittatun si peeku bàkkaar. Mu ne xittatun mooy laa ilaha illallah. Yàlla daf leen digal na leen dugg leen baytul maqadis, boo leen duggee nag na ngeen sujjoot, boo leen sujjootee ba pare na ngeen wax laa ilaha illallah pour Yàlla jéggal leen seen bàkkaar yi. Waaye ñoom yox far ngir mu jéggal lakum ñaa leen xataayakum seeni ñaawteef yi. Wasa nasidu danañ leen dollil muxsanina lu rafet. Fa badala ñoom ñu weccee allazina ñoom yahoon ñi zalamoo tooñ nañ xawlan wax xayra lazi walis bi nga xam ne xiila waxeef na lahum ñaa leen. Wax ji leen Yàlla wax ak ñoom ñi wax jiñ wax bokkuñ. Yàlla daf leen wax na leen boo leen duggee baytul maqadis na ngeen sujjóot wax laa ilaha illallah. Waaye ñoom biñ duggee waxuñ wax sujjóotuñ, waxuñ laa ilaha illallah, waaye doon dara nga nu seen jékkikaay di wax naan habatu fi shahrati. Sujjóotuñ waaye dañ doon darngu laa ilaha illallah lañ leen wax loo, ñoom ñu ne habatun fi sawda, habatun fi shahrati, habatun fi shahrati mooy pepp bi mu ngi si biir cëgg bi rek, te laa ilaha illallah lañ leen wax loo woon pour Yàlla jéggal leen seen bàkkaar yi. Mu ne fa anzal naa ñu wàccee ñun Yàlla ala lazina ñi nga xam ne sala moo tooñ nañ seen bopp rijsan mbugal goo xam ne nii li ko waral mooy génn topp mina samaa bu tukkee si asamaan bi maa kaanu yafsuquuna si liñ nekkoon di ko def. Mu ne bani Israila dañoo toog ànd ak yonentu Yàlla Muusa, boobu ñu ngi si seen ngël mànde gi, wax Muusa ne ko ñun fi buñ xiifee fan la ñuy lekkee. Biñ waxee loolu Yàlla wàccee leen ñam ñu lekk ba suur, Yàlla yóbbuwaat ñam wi si kaw asamaan. Te bu leen di wàcceel daf leen di wàcceel ñam bi gën a baax si ñam yi, ñam wi gën a neex si ñam wi la leen di wàcceel. Mu ne biñ paree ñu wax Muusa ne ko waaye ñun fan la ñuy naanee? Yàlla wax Muusa ne ko dóoral sa yat bi si doj bi mu génnee ndox ñu naan. Ñu wax ko ne ko waa léegi si yére yi nag nan la ñuy def? Yàlla ne moom moo leen garantil seen yére yi du tilim, du xotteeku, du def dara. Mu ne ko waaye fi mu nekk nii timin jant bi daf ñuy lor, maanaam jant bi moo tàng ba ëpp, Yàlla wàccee leen niir mu leen di niiral ba nga xam ne jant bi du tàng. Bi niir yi wàccee ñu teg si ñu ne ko lii dafa lëndëm gisuñ bu baax. Yàlla wàccee leen ay pot lampe ba nga xam ne dañuy gis. Gis nga liñ wax yépp Yàlla wax defal na leen ko, waaye daal fi ñuy mujjee mooy arena allahu jahratan, mooy wan ñu Yàlla rek ñu gis ko. Bàyyi mu ne loolu nag gis nga Muusa ni mu baaxee nekk saalihin, Haaruna timin nekk saalihin, ñu ne ñoom ñaar ñu ngi si biir nit ñi nga xam ne ni dañoo bon. Mu ne Yàlla di wàccee mbugal yooyu yëpp. Mu ne tamit da nga gis ñoo xam ne nii dañuy ànd ak ñoo xam ne nii, maanaam ànd ak ku bon dafay tax nga bon, waaye ànd ak ku baax tamit dafay tax nga baax. Moo tax bàyyi ne alxayru kullu fi sohbatin wa sharru kullu fi sohba. Mu ne yiw yëpp mu ngi si ànd, waaye yiwadi yëpp mu mbon yëpp mu ngi si ànd ak koo xam ne nii dafa bon. Ndax dañuy wax wax ma sa xarit ma wax la jikkoom. Inal tibaa tasriqul tibaa, jikko dafay wàllante. Ñu ne jaaykati parfum bi sax boo toogee moom bu la mayut parfum sax da nga am xet gu neex, waaye lakkukatu këriñ bi boo dajee moom bu la lakku timin fett affaire yooyu di fettax safara yi dina lakkaale sa yére. Mu ne nag fii ñoom bani Israël ñooy sàkku si Muusa pour ñu ñaan Yàlla, Yàlla indi ndox moo xam ne ni moom la ñuy xettali ko. Mu ne wa istasaqa bañ fàttalikul yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Muusa bi ko mbooloo mi waxee na ko dañoo bëgg nga indil ñu ndox moo xam ne nii si la ñuy xéewloo. Li qawmihi ñaal nitam ñi, mooy bañ maree nekk si seen ngal mande goog. Fa qul naa ñu wax Muusa ne ko idrib dooral bi xasaaka si sa yat wi alxajara doj bi. Mu ne doj woo nag mi wax mooy doj bi nga xam ne nii moo demee woon yire Muusa bi. Mu ne doj bi dafa am ñeenti koñ, dafa mel ni boppam góor, mu ne wala dafa mel ni ruqaana. Mu ne fan fajarat mu ball minu tukkee si doj bi isnata asra uyunan, 12 sawnde. Bu Muusa dooree yetam si doj bi dafay indi 12 sawnde, te fekk xabila giiri bani Israila ñoom tamit 12 lañ, waaye ñoom ñëpp kenn ku nekk dafay xam fan la war a naanee ba coow du xam. Mooy lu alquran wax ne qad allima kullu unaasin masrabahum, kenn ku nekk xabila bu nekk xam na si ban bën bën la war a naanee. Mu ne qad allima xam na kullu unaasin bépp famille masrabahum naanuwaay.
Kenn ku nekk xam na naanu waayam. Mu ne kuloo na ngeen lekk si wërsëgi Yàlla yi, wasraboo na ngeen naan min risqi laahi tukkee si wërsëgi Yàlla yi, waaye wala tax saw bu leen yàq fil ardi si suuf, waaye bu leen nekk rek di yàq si suuf. Mu ne bàyyi mu ne lii mooy différence xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeet yi nga xam ne ni dañuy jiitu woon. Mu ne xeet yi nga xam ne dañoo jiitu, bu ñu amee soxla duñ mën a ñaan Yàlla mubasharatan, waaye dañuy ñaan, dañuy wax seen yonentu bi mu ñaanal leen Yàlla. Mu ne nag xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañuy toog rek ñaan Yàlla, waaye ñële xamuñu woon droit ñaan Yàlla direct. Mu ne nag xeer wi nga xam ne nii moom la Moussa daan dóor mu koy indil ndox. Mu ne xeer wi yonentu Yàlla Moussa dafa suturuloon boppam, xam ayib, xam ayba, xam kersa si nitam ñi, ndax nitam ñi buñ daan sangu janaaba wala ñuy def dara dañuy taxaw rek seen biir di sangu, kenn ku nekk di gis sa xawray morom. Mu ne waaye yonentu Yàlla Moussa dafa amoon kersa si lool, dafay génn dem ba sa àll ba taxaw foofu di sangu, bu sangoo ba pare solaat yéreem ñëw. Gaa yi toog ba si kanam ñu ne waa Moussa li muy def nii lan moo ko si xiir? Ñenn ñi ne ah Moussa dara jot ko, dafa xuuxaan rek moo tax mi dawale nit ñi. Mu ne mu dem di sangu nag, jël yére bi teg ko si kaw xeer bi, mu toog toog ba pare rek ne mu ngi jël yére bi rek, xeer wi daw ak yére bi. Mu topp si xeer bi naan ko sama yére bi, sama yére bi, sama yére bi. Xeer bi dikk ba si diggu mbooloo mi, ñu xool gis Moussa, ñoom ñëpp ñu ne ah kon ñun ndeke liñ doon tuumaal Moussa du dëgg di, Yàlla moo bëggoon a teggil tuumal Moussa, liñ doon ko tuumaal moom la ko Yàlla bëggoon a dindil. Moussa nag mer jël yat bi dóor ko si xeer wi, waaye bi mu ko dóoree ngir mer, Yàlla daf ne ko xeer wii nii nga téye, bul tàqalikoo ak moom, téye ko. Biñ demee nag ba ñoom ñi sàkku naan, si la ko Yàlla wax ne ko xeeroo ma la waxoon ne ko téye ko, bul tàqalante ak moom, jëlal sa yat bi nga dóor ko si xeer wi. Nga gis ne dóor bu njëkk ba amut si woon ndigal, waaye dóor bu mujj bi daf si am ndigal. Bi mu dóoree rek la ndox mi commencé di génn, ñoom ñëpp ñu commencé di naan. Moo tax mu ne kuloo na ngeen lekk, wasraboo na ngeen naan, mi risqi laay si wërsëg Yàlla, wala taxsoo bu leen nekk fil ardi si suuf mufsidina ngeen di way yàq, bu leen nekk si suuf mukk da yàq. Bàyyi mu ne waaye jëmm ju nekk mën na taxaw taxawaayu Moussa boobu noonu mu taxawoon. Mu ne ruu gi na nekk jëmmi Moussa, xawaasul xamsa, yëg-yëgi juróom yu saayir yi ak yëg-yëgi juróom yu baatin yi, ñu nekk yi nga xam ne ni ak xaql bi ak xalbu bi, mu nekk li nga xam ne ni mooy sawnde yi doon génn, mu nekk 12. Mu ne yëg-yëgu zaahir yi juróom la, mooy bët ak nopp ak làmmeñ ak gémmiñ ak loxo. Mu ne yëg-yëgu nag baatin yi, mu ne mooy sirr, mooy xaqlu, mooy xalbu, mooy sirru, mooy ruuxu, mooy xaqlu, mooy xalbu, mooy nafsu. Mu ne nag naanu waayu, mu ne su boobaa xeet bi mooy nekk laa ilaha illallah. Mu ne boo dóoree xeetab laa ilaha illallah, fukki ban ban yooyu ak ñaar yëpp dafay génnee sawnde. Mu ne naanu waayu bakkan nag mooy jaamu Yàlla ak jihaad. Mu ne naanu waayu xol mooy ragal ak yaakaar. Mu ne naanu waayu xaqlu, naanu waayu xel mooy xabd ak bast. Xawfu ak raja mooy yaakaar, mooy ragal ak yaakaar. Léeg-léeg nga xool turu Yàlla yi, Rahmaan bi, yooyu yëpp nga xam yaakaar ne dana la jéggal. Waaye léeg-léeg nga xool yenn turam yi, jabaarun, nga xam ne ku mbëru la, nga ragal ba yaakaar ne dana la mbugal. Waaye nag xabd ak bast tamit foofu lay dellu rek. Waaye rajaawu ak xawfu dafay xam sabab, waaye bast ak xabdu moom du xam sabab. Mu ne naanu waayu ruu nag mooy musaadul jamal wal jalal, mooy seedu waayu taaru Yàlla yi ak jamaal Yàlla. Mu ne naanu waayu sirr nag mooy wëttaliku. Bàyyi mu ne xanaa loolu mooy naanu waayu xaarifini yi, mooy fi Yàlla du waxe ne fa saqaahum rabbuhum sharaban taura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة قلوبنا وأبداننا وسلامة العافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب والدواء وعافية أبدان والشفايا ونور أبصار والضياء وقوت أرواح وسرابها.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, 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 la illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, Allah, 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 la illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la illallah, barhamu la ilaha, barhamu la illallah, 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 barhamu illallah, barhamu la illallah, barhamu la illallah, barhamu la illallah, Allahu la illallah, Allahu la illallah, Allahu la illallah, tajalli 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 la illallah, lawolu la illallah, lahiru la illallah, zahiru la illallah, batinu la illallah, lawolu la illallah, lahiru la illallah, zahiru la illallah, batinu la illallah, alhamdulillah illallah, lillahi la illallah, alhamdulillah illallah, lillahi la illallah, xam nañu ko la illallah, xam nañu ko la illallah, man maa de la illallah, yow yaa de la illallah, ñum ñoo de la illallah, Allahu la illallah, Allahu la illallah, الله لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله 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 لا إله إلا الله،
الله لا إله
إلا الله، الله إله إلا الله، الله لا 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 إله إلا الله، الله لا
إله إلا الله.
متى ونن ويكايبت سبابة ديار لمن همل فادوا بحبه وتذكروا للقلب مرحا ومرتا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما